Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xanaa ñu wax rek benn baat, ñu waxati, ñu waxati, waslu àq, waxati ci réew moo xam ni tuuti kon danga naan li nuy wax, est-ce que am na njëriñ? Ahankay, am na njëriñ, ndax ñàkkul benn wala ñaar wala ñett yoo xam ni la ngay wax amal na leen njëriñ. Waaye boo koy xool ci pourcentage, danga naan nag jaru ko woon. Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajha fa waxoon ne benn nit dong bu la Yàlla dimbalee, say wax am lu mu jeexital ci moom ba amal ko njëriñ, moo gën àddinaak li ci biiram, ndax àddinaak li ci biiram moom amul benn valeur, suñu boroom a ko wax. Te kuy liggéey ëllëg ngay liggéeyal, te suñu boroom mën na laa fay ci kenn kooku jube ci say wax teraangay ëllëg joo xam ne ji xameesul fu mu yem. Loolu mooy tax nga ne naa ci jàpp rekk te bàyyi, booleeg ñaan ak soññe gi nga xam ne gi mooy jóge ci say yeneeni mbokk yu lay commenté, ñii di la woo, ñii dajeek yow di la wax ni la bul bàyyi, bul bàyyi, bul bàyyi. Lii indi nag nga dem ba yàgg nga ni xaaral ma bàyyi, mooy dafa am ay catégorie ci nit, ndax doomu aadama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne benn morso ngoog ci moom, bu jagee lépp jag, bu woppee lépp wopp, bu jagadee lépp jagadi. Mu ne mooy xol. Xol boobu nag, catégorie yi ci nekk mooy xol bu tàyyi, xol boo xam ne bii amatul cawarte. Bu Yàlla dogalee mu dajeek lu ko sawarloo, mën na dem. Am xol boo xam ne bii dafa feebar, bu dajeek saafaraam dina dem. Am xol boo xam ne bii dafa lëndëm, bu dajeek lu ko nit mu dem. Am xol boo xam ne bii dafa wow, bu dajeek lu ko dekkal, lu ko tooyal, mu tooy. Am xol boo xam ne bii moom dafa dee, wal iyaazu billah, wal iyaazu billah. Nga xam ni boroom ëllëg mu dajeek suñu boroom rekk fa lay fekk mbiram. La shaacir ba di wax naan: man xassa daawaa bi shurbil maai xussatahu, fa kayfa yasnau man qad xassa bil maai, bal kayfa yasnau man aqsaahu maalikuhu, fa laysa yanfauhu tibbul atibbaai. Mu ne koo xam ni kii dafa së së nag bokkul ak fot fot ab yax a koy def wala lu ni mel. Së nag ab dank lay doon boo xam ne bi dafay ñëw ba ci sa put mu toog fa.
Mënta dem, mënta dikk, nee na soo naanee ndox mu dem. Mu ne waaye koo xam ni kii nag dafa së ci ndox, kooku moom nu ñu koy def? Li mu ci misaal nag mooy koo xam ni kii nee na Yàlla moom moo ko jalax wala Yàllaa ko soreel boppam. Nee na kooku docteur yépp bu ñu daje woon di faj, nee na kooku du am saafara, wala yaasu billah. Kon dafay bari ñoo xam ne ñii da ngay gis seen comportement ci seen wàllu àddina ak ci seen wàllu diine. Ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñii xel mi nga xam ne moom la Yàlla jël def ko ci doomu aadama, ñoom duñ ko jëfandikoo. Nga xam ni ñaar mooy indi loolu. Benn bi mooy ñàkk a jàng, jàng guy yeete ca ba nga ko waree def. Saa yoo dajeek ak koo xam ni kii jàngul wàllu diineem, jàngul wàllu àddinaam, seen jotaay yaag moom àggul ci 10 minute, xaaj ba 5 minute rek, nga xam ni ki nga jàkkaar lool moom, li xale yi di wax mooy loolu. Bu waxul dana jëf wala mu mel nu tax nga xam ni kii du waaja wala kii du ndaw sa. Soo gisee ci dundam dañuy nos buum ci bakkanam di ñod di jëme fu ne, moo xob wu woyof toyyi ci jamono yu waame ñoo yem. Wal ma dana ko dugal fu ne, génnee ko dugalaat ko fu ne, jalti jaltee rek. Lu ne lay gëm, lu ne lay topp, lu ne lay sànk jotam ak alalam ak kàttanam. Foo ko fekk mi ngi ci fitna. Looloo tax réew mi naat ci loolu. Ay nit ñoo xam ne ñii jànguñu dara, jànguñu dara, du ci wàllu nasaraan, du ci wàllu diine. Mën a taxaw di wax, ay nit di leen déglu, gëm leen, topp leen, ba yow boo leen tuddee sax nit ñooñu wëlbatiku di la yàq lu mel na xeme. Mooy réew mi jiital leen, ñuy jël seen alal di leen jox, nga xam ni danga naan est-ce que ñii liggéeyuñu leen, te fekk kenn defu leen dara. Parce que ba ñu waree jàng jànguñu, bañ leen waree yar yaruñu leen, bañ leen waree teg ci yoon teguñu leen ci. Yàlla dogalit seenum xel xóotul ba ñu mën koo jëriñoo. La waxkat bi di wax naan laa yuxiifu nii jahlu qadra ma yuxiifu nii an yataxaddasa al jaahilu bismi diini awi tarbiya. Nee na man dey ak jaahil tiitaluma kemtalaayu lu tollook ab jaahil di wax ci mbirum diine akub yar. Nee na moom nekkoon jaahil moo ko gënal moom mu nekk ci ruqam sax moom. Waaye nee na jaahil bu nekk ci pénc di wax ci mbiri diine ak ci biiru yar. Koo xam ni kii xawaayid yi nga xam ni ñooy xawaayidu diine ci wàllu naxu rekk mënuñu koo làqar ci mubtada xabar, xàmmewuñu ko, xàmmewuñu faayil, xàmmewuñu fi'l, xàmmewuñu maf'ul bihi, xàmmewuñu dara ci diine, dañuy jaxasaan ñoo mën a yem. Nga dégg leen ñuy def fatwa yoo xam ne yii danga naan lan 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 mooy lii. Loolu mooy réew mii ñu nekk. Taxaw waxtoog nangam di wax ay bêtises, nit ñi di tàccu, Di fettasu, di daanu, di yuuxu, di jooy, nga ne ñii lu leen dal, lu leen dal. Waaye réewum jaahil noonu la mën a demee. Benn waay bu patt moo dajeeg ay silmaxa. Au pays des aveugles, les borgnes sont rois. Nu mën a def nag patt bi moom, wax dëgg Yàlla, mën a lijjanti ay mbiram ci silmaxa yi nag, ndax moom lu bon bon benn bëtam boobu mi ngi koy lijjantil lu ñële, moom xamul dara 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 dara. Loolu mooy suñu réew mi. Kon wax jii ñuy wax néew na bari na, yaakaar ne dina am ñoo xam ni ñoom danañ jékki-jékki sax daal di fëgg seen bopp, daal ni waaw nag man li ma ne lu mu. Ndax mbir nag lu mu gàtt-gàtt, yow mi koy dund yaa mën a def sa bilan bopp. Maa ngi topp dara depuis daaw, maa ngi koy topp depuis daaw jékk, maa ngi koy topp depuis 10 at. Waaw, man lan la soppi ci man, ci sama xol bi? Lu mu soppi ci sama xel mi? Lu mu soppi ci sama doxalin? Lan la soppi ci sama liggéey? Lan la soppi ci sama àddina? Xanaa loolu mooy li gën a tuuti. Nga seet yow ndax am nga loo xam ne lii mën nga cee teg sa baaraam ne lii moo ko soppi ci man, muy lu positif. Nga seet ndax teqali na la ak sa jikko yu ñaaw ya: xeex, xuloo, saaga, njaaloo, fen, tux, fóon lu bon, tux lu bon. Ndax loola moom soppi na ko ci yow. Bu ko soppiwul ci yow kay, xamal ne dangaa ànd ak sa benn waay joo xam ne yéen a bokki mbir, mu jiital la, ngeen ànd ci yoon. Ñu ne déete waay, nga ñëw ci réew moo xam ne ni journaux yi wax nañ, rajo yi wax nañ, téléphone bi nga yore day wax ak yow naan la bul joxe code. Nga dégg ñu def ko ci TikTok beeg WhatsApp beeg fu ne ñu dugal ko fa di ko partagé. Te bés bu ñu xëyee suba, waaye mën a ñëw léegi léegi ne panget sa xaalis ci lan? Yow de dangaa gañe, ñun Sonatel ñoo la woo, ñun Tigo ñoo la woo, parce que dañu doon kii, sa numéro moo génn. Ñu fexe ba lekk la ca sa loxo, wala nga ŋàbb ko dem ko ca télécentre ba ca Wave ba wala ca Kifin ba, dugalal leen ko, dikk toog sa kër ne tocc say mbokk di dajalaatu di fay. Waliyaasu billah. Parce que lan? Jàngoo, yeewuwoo, waaye danga caa boole amoo kilifa. Ndax xanaa moos buñ la woowee ci téléphone te ki lay woo lim lay wax desee leer, boo ŋàppaaralul foog ne sa loxo doo daj nga dara, nga ne naa lëndëmtu samay mbokk ak samay dëkkandoo ak samay am di jàmm, sama jabar ak samay jëkkër, nga waaxu dem ca télécentre ba wala nga jël sa téléphone di ko manipuler, yónnee mu yónnee lay code, nga yónnee ko ko, mu ne tungaañ la woon ci sa compte, parce que danga amul kilifa. Ginnaaw ba nga ñàkkee jàng, ñàkk yar, ñàkkub yeewu, ne ŋàpp ŋàppaaral nag, bëggee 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 ba yaakaar ne yow alal danga ko war a am te liggéeyuloo ko. Réew maa ngi ni gañe nga te gañe woo te tegoo jox ma code bi. Nit woo la naan la ma fayal la sa facture bi, fay fa fay ko, boo ko fayul facture bi day tey la ñu àgg date bu mujj bi, nga naan ko waaw, mu daal ne la demal sa jëkkër nee na xaalis ba ca armoire ba nga génnee ko, bu ko defee nee na nga dem ca kii ba dugalal ma ko gaaw bala ñoo dagg ligne bi. Yii ñaata kaa ngeen ci xam? Ñaata? Ñaata? Parce que tout simplement niveau bi ñu toll moo suufee, niveau bi mu toll moo suufee. Maa ngi fàttaliku ci jamono yu jëkk a jëkk, benn waay mooy jékki-jékki rek yónnee la lettre ni la yow de, wala téléphone sa ligne la ñuy woo ni la man de man la diw, Dama nekk ci réew mu sori. Léegi sama papa daf ma batale xaalis, ma donn ko, waaye réew mi dafa compliqué, sama papa kilifa la woon. Léegi yow, ma bëggoon xaalis boobu viré ko ci sa compte. Kooku ñaata Sénégalais ñoo fi dund lu mel noonu? Man ndokk ba nga xamee ne boobu man compte bancaire sax xaw ma lu mu doon. Ñu daal ne la léegi yow demal nga ubbi compte banque, nga koy nëbb say mbokk mel nag ndëmm, nga daal di waaxu dem ubbi ji compte. Ñu daal ne la léegi compte bi dana la ci dugal, dama la ciy dugalal xaalis bi, waaye discrètement, bu kenn yëg, man ak yow ak Yàlla, nangam nangam. Danaa ci dugal 60 millions wala danaa ci dugal 80 millions, waaye xaalis bi bu dikkee bu ci def lii nangam. Nga daal di waaxu yépp, yaa ngi dugg ak a génn, daal di dem. La mu soxla ci yow du loolu lépp, 200 000 ya ngay defee compte ba, nga dem daal di leb ci boutique ba, wala mu tasanteeg weer wi dee nga fay ko sa salaire, xumtoo ko, daal di fexe ba jël xaalis booba dem ubbi compte ba, dugal ci xaalis boobu muy 200 000. Loolu rek la soxla ci yow. Xanaa moos ku la bëgg a transférer xaalis, xaalis boobu di sa xaalis, di xaalisam, muy ay dizaine, centaine de millions, xanaa moos war na laa mën a yónnee loo mën a ubbeeb compte, solde ko, def ca compte ba xaalis ba mu mën a def la muy def. Nga daal di koy jox, mu wëlbatiku ne la léegi numéro compte beeg information yi nga xam ni moom mooy information compte bi yëpp, nga jël ko daal di ko ne yàlla banding, mu ne tungaañ xaalis ba, daal di changer numéro de téléphone, nga nekk fa di woote. Say mbokk bu ñu koy yëg mooy dangaa war a fay te amoo looy fay. Est-ce que ñii ay doomu aadama lañ? Est-ce que ñii tane nañu rabu àll yi ci mbedd, ci àll bi, ñu leen di rëbb ba jàpp leen dem togg leen, te ñoom boo watul ñoom ñooy daw sax ca kanamu ko leen di rëbb? Wala yaasu billah. Réew mi fees dell ak i tappalekat, ay charlatan, ay arnaqueur. Bopp koñ bu ne ña nga fa taxaw di gete, di rëbb ñi nga xam ne ñii ñoom foofu lañ toll. Boole kook xam itam mentalité sénégalais yi rek. Bés boo xëyee suba yaakaar nga ne lii may nekk daal ay tappale laa koy saafara. Ñu xam la danga am soxla sa digganteeg sa jëkkër ji, sa digganteeg sa jabar ji, sa doom ju feebar ji, ak yow am nga fooy metti ci sa yaram, làmbal sa wetu ndeyjoor gi wala sa tànk, sa càmmoñ bi, dégg nga, ah yow sa bopp du faral di ku boppam dul metteeg tension yu bari yi. Ah ñi am jabet fi mu ni ñu ngi xus ci réew mi, te ñooñu kenn ku ci ne yaa ngay wéyale beneen feebar ca suuf. Tukki bi ngay waaj a tukki yooyu daal, dañoo xam mentalité sénégalais yi. Lii kuñ leen waxee ne àgg nañu ba ci réew mi mu am ay rajo yoo xam ni seet mooy seen liggéey, nga xam ne ñun ñii, waxuma la suñu digganteeg Yàlla, waaye suñu digganteeg suñu bopp rek problème la. Waliyaasu billah. Ku ko toppoon di ko wax fi mu ne nii doo fi jóge, doo xam ndax da ngay war a ree wala da ngay war a jooy wala da nga leen di war a yërëm wala da nga leen di yedd. Waliyaasu billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.